فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فتور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيء خالق الورى لسالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba qaada lahu llahu maxtaara lahu. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ Abbas Mbàkke borom Daarul Muxti, sunu borom yokk ay leeram, taas nu ci barkeem. Waaye noonu lañ koy ñaanal sëriñ Basiru Anta Ñang, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi, ci téere bu am solo boobu nga xam ni mooy Nahjul Qadaa il Xaaj, te mu làmboo ay teggin. Ñu fas yéene ñëw nag tey ci sunu fukkeelu leçon ak benn. Fii lañ fas yéene tàmbalee. Falaatu jaalis, bul jekkaaleeg wala bul toogaaleeg man koo xam ni yakunu dana nekk ak bara di gën a mag wala di gën a mage wala di gën a màgg min ka ci yow, bila dararatin ci lu dul lor, kamaatara comme ni nga ko gisee, mi sa taallumin kem xamlu wa sukkunaa ak dëkk, aw maasin wala ak dundu. Wala tujaalis aw sukkunaa aw maasin wala ak dundu. Wala tujaalis, bul toogaaleeg maahu ak moom fawqa firaasin ci kaw lal. Fay suma jalastahu, saa soo toogaaleeg moom ci kaw nag, fa jaalisu na nga toogaaleeg moom bi waqaaran ci ak wekk, za zakinatin di boroomu dal, ma ati xaarin ànd ak xeebu, wa birazatin ak dal. Wala tujaalis, bul toogaaleeg mulaasifan di aji sànneeku wala ngay aji koo xamante ni da ngay sànni say cër fu la neex, aw inda wajhihi wala fa ngay toog fa kanamam. Wala tamuda, bul tàllal naxwahu fa wàllam uqay yow sama mbokk rijlaaka say tànk ilaa tajlisa in tajlisa ndeem toog ngeen. Waxudda dammal anhu walis ko tarfaka sab gis. Yaani dana jublu anna min xusnil adab, bokk na ci rafeti teggin, an laa tujaale sa nga bañ a toogaaleeg man koo xam ni huwa moom ak bara moo gën a mage min ka ci yow, ilaa li daruratin ci lu mënta ñàkk, mina taallumi ni ki xamlu, mel ni fi ngay toog di jàng xam-xam, aw maasi wala ab dund, aw sukkunaa wala ak dëkk, aw naxwi saaleka ak yu nuroog yooyu. Wen jalastuhu ndem toogaale ak moom, toogaale nga ak moom, fa jaale su na nga toogaale ak moom bi sakkinatin ci ak dal, wa waqaarin akuk wekk, wa razanatin ak ñoŋ, mooy toog ndànk. Wala tujaalis, bul toog inda wajhihi fa kanamam, aw mulaasifan ngay aji ñuuxu loxoo ñeel ko, aw tamudda wala ngay tàllal rijlaka say tànk naxwaxoo fa wàllam, mooy jëmale ko. Waxudda dammal tarfaka sab gis anhu walis ko. Wala tukassir te bul baril ab geestu ci moom. Loolu kon mbokk yi, li nga ciy dégg mooy ku la mag moom bul toogaaleeg mukk moom ci kaw. Lu mën a xew rek, ki la mag moom su toogee ci kaw na nga toog suuf. Moo xam toog ak moom ci lal wala ngay toog ak moom ci loo xam ne ab toogukaay la. Bu dul lu mën a ñàkk nag, lu mel ni mu lay jàngal nga xam ne ci kaw rek nga mën a toog, wala ngeen di jëfandikoo aw ñam, bu boobaa moom loolu dafa mënta ñàkk. Waaye boo toogee ak moom na nga toog, na nga dal, na nga def ndànk, na nga def ndànk, mooy na nga toog ndànk. Te it toog googu ngay toog ndànk, Waroo toog rek daal di sànni toog ñooxu ko, wala nga toog sànni say tànk ci kanamam, maanaam tàllal say tànk ci kanamam, wala ngay toog rek ni jàkk di ko xool, jël sa xool bépp jëme ko ko. Kon liñ lay digal mooy bul tàllal say tànk bu jëm ko, mooy bul tàllal say tànk bu jëm ci moom, waaye tere nañ laat nga xool, nga jëkk yàgg rek xool ko ni ko jàkk-jàkkaaral ba nga xamante ni saa yu wëlbatikoo ni daaj ci sa daal di yem ci yow nga di ko xool. Loolat kon dañ koy tere. Kon bu dara desul lu nga war a toogaale ak moom it, na nga toog ci ak dal, buy tàllal say tànk ci kanamam, waaye bul ko ñooxu, waaye bul ko def jàkk. Kon loolu mooy teggin yi nga xamante ni moom nga war a toogaale ak moom.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.